Ay ca ndeysaan di ko dalal kooku di Mama Ñaaña, la grande dame des corridors. Maa ngi lay ziar bu baax a baax yaay booy, naan la namoon nañ la lool, mbokk auditeurs yi namoon nañ la lool, macha Allah. Ay ca, c'est votre émission Voyance, nii rek lay demee saa su ne. Ay ca, 88 la 628 04 14. Nee naa la mbokk mi, tiitange njaaxare ku ko yëg fu ne adunam, jàppal ni Safira sa solution. Ba tax na boo ñu càppee ndànk sur 88 628 04 14, ñi daal di la boole ak kàngam bu la neex ci rajo bi. Waaye instant yi nii mama Ñaaña laa jàkkaarlool, ba tax na ku woote rek ndeysaan moom laa lay jox mu xoolal la bi mu wasaa mu mën lu muy def muy kàngam tey ndeysaan du nitu caaxaan. Lu mu la wax rek jàppal ni dëgg la. Ndeysaan muy jigéen ju baax kooku di mama Ñaaña. Aïcha, damay daal di bàyyi nga présenté wu mama Aïcha. Salaamaaleykum mama.
Maaleykum salaam Ousseynou DJ Soy.
Macha Allah.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Di la ziar bu baax a baax mama.
Di la ñaanal jàmm ju sax daal.
Macha Allah.
Di ko ñaanal waa régie. Di njëkkee nuyoo bi nag par madame la directrice Ndella Madior Diouf.
Macha Allah.
Maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm ju sax daal. Di ñaanal it auditeurs yi ak auditrices yi. Di ñaanal waa diaspora bi, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne yaa ngi béggee soxna Ñaaña rek, maa ngi lay béggee bu wér a wér a wér. Di wax rek sëtu Jama Sow bi moo toog, sëtu Farama Sande Mbësën moo toog. Woote leen ci 88 628 04 14, ma seetal leen ba moo saa ci kàttanu Yàlla. Di waxit ne rek, heure boo xamee ne bëgg nañoo jàkkaarloog man rek, gannaaw Sacré-Cœur 3, gannaaw boulangerie jaune, immeuble Saphir. Boo ñëwee rek dinañ la recevoir ci sunuy cabinet privé. Ticket bi 11 000 francs la ak la nga xam ne moom ngay gànnaayoo.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf. Di wax rek taalibe Mama Samb Modou Moustapha Fall, borom Ngàcc Fall moo toog. Di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool te wér. Ak bépp kilifa diine, kilifa aada.
Ndeysaan.
Ñu yàgg fi lool te wér.
Macha Allah mama.
Waaw, ñu commencé mbir mi nag, bismillahi rahmaani rahim. Yal nañ ko yeggalee alhamdulilahi rabbil alamin.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah mama. Aïcha, di ko jaajëfal bu baax a baax kooku di sama yaay booy, muy nit ku baax, macha Allah, mama Ñaaña. Aïcha, bu ko defee mama dañuy tàmbalee rek, moom mbokk mu nekk ci ligne bi, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum. Ça va yaay booy? Ñu ngi lay ziar. Yaa ngi am jàmm ah? Ok, da ngaa bëggoon mu leer. Fooy woote? Dakar Plateau ah? Aïcha, ma jox la mama Ñaaña mu daal di la xoolal ba mu wasaa, dégg nga?
Allo, allo, allo. Salaamaaleykum. Soxna si, maa ngi ziar. Fooy woote? Ñaata at nga am? 18 ans. Nga bëgg a leerlu. Mu taxal jigéen ji ñëw di waxtaan ak yow, mu ne jigéen ji, mu ne ku tuuti la, dina jiital mbégam ñëw waxtaan ak yow wax joo xam ne day d'accord. Defit buntu mbég mu yaatu ci yow, waaye ba tey góor dafa ub sa bopp ci li nga xam ne danga koy ñaari xel. Mu ne loolu nga xam ne danga koy ñaari xel, mu ne jigéen dina ca am gàcce. Def catu jigéen nag ci yow. Defit buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, ci yow, ci sëy boo xam ne dinañ la ko proposé te dinañ ko xibaar. Mu ne te sëy ba bu amee, mu ne yoon wa dina taxaw ci yow. Di nga ci waxtaan ak jigéen nag wax joo xam ne du deñ ci góor gi nga xam ne dafa ub sa bopp. Mu ne bu gaawul lool, góor goo xam ne moo ko ëpp dina taxawal lu mel ni wor ci moom, ñëw jiitu ko ci yow. Mu ne góor gi bañu la de, bëgg na la, waaye bu gaawul torop, nee na beneen góor dina ñëw, góor goo xam ne nekku fi, dina ñëw wax la waxi sëy bi. Mu ne waaye bala nga caa dugg, def ci ñaan bala nga cee dugg. Waxoon nga ak moom mën ko ci kaw kàddu, mu mel ni lu mer won la gannaaw. Muy dikkaat nag di wax ak yow wax ju du dañ. Mu ne ndabal laax ko mooy saraxam. Nee na pour yaakaar bi it bañ cee tas, nee na génneel ci ba tey gerte, mais gerte xott lay doon. Mu ne boo ko ci génnee, mu ne nga jox ko, tibb ko nga jox ko ay xale. Nee na su ko defee incha Allah Yàlla dina la ca dimbale ca loola nga xam ne Danga koy ñaari xel. Mu ne te nga génnee ci benn nen nga sànni ko ci cële bi yoon. Waaw, mu ne su ko defee nga ne Yàlla bu ci sama yaakaar tas. Nee na su ko defee incha Allah dina baax. Jërëjëf. Waaw, kaneen na ñëw.
Aïcha, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Aïcha, 4
88 628 04 14.
Aïcha, mu am mbokk mu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Ça va, noo def? Yaa ngi am jàmm? Ah, ma ne yaa ngi am jàmm. Aïcha, fooy wootee? Poste Thiaroye. At yi toll ci ñaata? 18 ans. Da ngaa bëggoon mu leer, ah? Aïcha, xaar mu jox la maman Ñaaña, la grande dame des Cauris.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ku baax, fooy wootee? Waa, ñaata at nga am? Ah, 18 ans. Saxal gudd fan ci yow. Taxawali góor wax naa ak yow won la gannaaw boppam ubbu. Defit ba tey ñaari xel ci yow ci loo xam ne waxtaan nga ko jigéen. Mu ne wax joo xam ne du deñ. Def xibaar booy dégg mu mel ni lu ub sa bopp. Nga ci ñaari xel, waaye di nga dégg tawatu ku góor ki. Mu ne góor googu feebar na, fanaanoo yéreem bu weex, mu ne ba bët set mu saraxe ko. Sa ñaari xel nag bari na, mu ne waaye buntu mbég a ngi ñëw ci yow, macha Allah. Mu ne ñetti sase soow génnee ko nga sarax ko ay xale. Nee na su ko defee incha Allah dina baax. Di nga wax ak jigéen ju mag ji wax joo xam ne du deñ. Mu ne mbég am ci, waaye otul wax ak jigéen, jigéen ja mën la ci kaw kàddu. Taxawal it daqar wuy dëddu ci kaw la nga xam ne danga ko doon ñaari xel ca mbirum ngoro ga. Mu ne te nga ub ci boppu jigéen ji. Mu ne ñaari jigéen di ci waxtaan. Mu ne génnee ci doomu guro bu weex bi ak benn bu xonq nga sarax ko jigéen ju mag ci say mbir, ca la nga xam ne daf lay jaaxal te nga di ci ñaari xel te ub sa bopp. Góor dina am lu mu la ci xamal. Mu ne coow li nag toujours da lay mën ci kaw wax nga gedd won ko gannaaw. Depuis ba tey ñaari xel, mu ne sa xel mi toogut, waaye yaa ngi gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu baax la. Mu ne gàllaaj gi baax na, mu ne nga toppatoo gàllaaj gi. Mu ne boo mënee am 4 mètres per carré nga sarax ko góor ci say mbir. Nee na su ko defee incha Allah dina baax. Waaw, mu ne mbégte dina ci am, mu ne sa naqar yëpp dëddu, waaye lépp looy def lu mu ne mbirum cat, mu ne mooy njëkk ci yow. Di nga waxit waxi këyit yaa góor. Sa bopp mel ni lu ci ubbu, sa ñaari xel bari ca lool.
Ah, ok.
Mu ne waaye ba tey mu ne bopp jigéen ju mag ji dina yëkkatiku ji ci sa kaw incha Allah. Jërëjëf.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mu am mbokk mu nekk ci ligne bi, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, noo def?
Maa ngi fi rek.
Ayca, bëggoon mu leer, ah?
Waaw.
Ayca, fooy wootee?
Yoff.
Yoff, ah. At yi toll ci ñaata?
39.
39 ans, ok. Xaaral mu jox la la grande dame des corps yi, maman Ñaaña.
Allo. Écouteur bi bu fekkee danga koo takk dindi ko. Ñaata at nga am? 39 ans, 39 at. Di wootee fan? Yoo. Mu ne am na gàllaaj gooñ la jox de, te gàllaaj ga dafa mel ni danga ci ñaari xel ndax naan baax na am baaxut. Mu ne gàllaaj ga baax na. Mu defit ub nga boppu jigéen lool. Taxawal gudd fan ci yow. Taxawal it nga wax ak góor mel ni lu ci xaw a werenteeg moom. Mu ne nga mën ko ci kaw kàddu. Mu ne sëy bu ànd ak mbég. Def xibaar booy dégg boo xam ne ñaari góor a ko waxtaane. Nga ñaari xibaar booy dégg.
Boo xam ne ñaari góor a ko waxtaanee. Mu ne wax ju du daj sa bopp ubbeeku ca. Defi toogaayu place si yow. Def sëy boo xam ne sëy bu neex la. Nee na buntu mbég di ci am. Mu ne waaye léeg-léeg day am looy jàmbat ci wàllu yaram bi. Waaw, loolu nga ciy jàmbat, nee na nga fanaanoo ci sa mbubb bu weex ba bët set nga saraxe ko. Nga gàddu téléphone te góor wax ju d'accord ju du dañ. Mu ne ana waajur bu jigéen bi? Nee na léeg-léeg day jàmbat ci wàllu yaram bi dara. Loolu mu ciy jàmbat na ci fanaanoo mbubbam bu weex ba bët set mu saraxe ko. Mu ne am nga gàllaaj bu baax nag, macha Allah. Gàllaaj gi daal du béjjén, gàllaaj la goo xam ne dañ la koo jox. Waaw, gàllaaj gi baax na, ndax gàllaaj gi ci pettaaw yi wonewut màndarga. Gàllaaj guñ la jox la rek, mbég mu yaatu di ci am. Mu ne dafa am loo def def boo def jigéen.
Man ma def def jigéen?
Waaw, mu ne ndax amul jigéen joo xam ne dafa am loo ko def pour mbirum sëy?
Non, defuma ko dara pour le moment.
Defa goo dara pour le moment. Ah, sëy de taxaw na fii, génnee ci ñaari ndabu laax nga saraxe ko. Waaw, li ngay am ëmb xol nag ub na lool sa bopp. Waaw, mu ne ba tey cat sonal na la. Waaw, waaye liñ lay wor it dafa bari. Dañ lay wor rek. Mu defit ba tey wax ak jigéen, jigéen ji mën na ci kaw kàddu. Mu ne sa ñaari xel bari, waaye werante ñaari góor ya boo ko mënee daw, daw ko. Dégg nga? Waaw. Mu taxawal it ba tey ngoro goo xam ne danga ci ñaari xel. Te mu ub sa bopp. Waaw, jigéen ja de dafa mel ni lu taxawal wor ci yow.
Taxawal wor.
Waaw, ndax jigéen moo koy influencé. Waaw, mu ne waaye yow boo ca doxee gàllaaj ga dina baax. Waaw, buntu mbég dina ci am incha Allah. Mu ne waaye boo cay dox gàllaaj ga, yow it na nga ci defaraale sa wàllu yaram. Nee na itam mu ne soxna su jigéen si, sa waajur bu jigéen. Nee na li muy jàmbat bari na, waaye nag ku gudd fan lay doon incha Allah. Waaye mu ne ba tey def def buñ def jigéen mu jàpp, dama ko fee gis de.
Ah, man de defaguma jigéen dara.
Ah, def nañ fi jigéen def def mu jàpp torop. Waaw, góor gu ndaw nag mu ngi ñëw di waxtaan ak yow, waaye taxawali xaalis bu tege ba. Xaalis boo xam ne war nga koo jot te jotagoo ci.
Jotaguma ko ci.
Waaw, nga jël juróom-ñaari fruits yu bokkul nga saraxe ko. Wax ju juyoo ñaari jigéen nit dinga ko fekkee. Mu ne waaye bu ca dugg. Dégg nga? Waaw. Mu taxawal it borom béjjén yi, muy xar mu weex bu war a nekk ca biir kër ga, ngeen def ko sarax te buñ ko rey. Mu ne loolu it baax na ci seeni mbir. Waaw. Mu taxawal ba tey toogaayu place ci yow. Mu ne place boo xam ne place bu baax la. Mbég mu yaatu di ci am. Waaw, buntu wërsëg it di ca ubbeeku. Mu ne waaye moment yi nga toll sa yaram dafa diis torop.
Diis na kay.
Waaw, bopp bi it ubbu na. Waaw, loolu nga xam ne moo ko diisal, boyalal këriñ ba mu boy. Nga jël ci juróom-ñaari xal, tekki say gàllaaj nag. Nga jël juróom-ñaari xal yi yóbbaale ko ci duus bi, fekk tànq nga ndox. Nga jël juróom-ñaari xal yi sànni ci ndox mi, bu ne pëf nga gaaw sottee ko ko. Su ko defee incha Allah loolu nga xam ne moo diis sa wàllu yaram wa dina deñ. Waaye na nga wattu it sa morom góor taxawal wor ci yow.
Sama moroomu góor.
Waaw. Waaw, mu taxawal wor ci yow. Moom ci boppam dina mujj wone gannaaw ci yow, boppam ubbu nag. Waaye yow ci bopp sa bopp war ngaa dolli lu mel ni gàllaaj ci sa wàllu yaram. Nee na su ko defee incha Allah dina baax. Waaye sëy taxaw na fi di sëy bu am mucc. Bu am mucc, sëy bu baax.
Ah, sama jabar, am naa jabar.
Waaw, sëy bi taxaw na fi, ma ne sëy bu am mujj.
Man dama xamul ndax boobu la wala déet wala beneen buy ñëw la.
Sa sëy boobu la moo am mucc. Dama ne la sëy taxaw na fi bu am mucc.
Bi ma am ba pare.
Dafa am ba pare.
Am na ba pare kay.
Moo tax ma di la ko wax. Mu ne ba tey def xibaar bu la góor di wax. Waaw, jigéen nag dina waxtaan ak jigéen ci lu mel ni mbirum gàllaaj. Waaw, defit ba tey ñaari xel ci yow nag. Mu ne waaye di nga jëtaay ak góor, waxtaan ak moom wax joo xam ne du daj bég am ci. Waaye di nga waxtaan ak góor kilifa itam. Mu ne kàddu yoo xam ne du deñ. Nee na mbég mu yaatu am ci incha Allah. Bala nga xam ne uboon na ci sa bopp ubbeekoo mbég. Waaye wor yi daal bari na ci yow te góor moo lay wor. Waaw, jërëjëf. Waaw, naka neen ñëw.
Ay ca di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk mu noonu, mbokk boobu noonu. 88 628 04 14. Salaamaaleykum. Allo, ça va, noo def?
Allo.
Oui, allo, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant rek.
Fooy wootee?
Cambérène.
Cambérène. Da nga bëggoon mu leex?
Waaw.
At yi toll ci ñaata?
20 ans.
20 ans. Ay ca xaaral ma jox la la grande dame des cœurs.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Maa ngi ziar bu wér.
Maa ngi delloo ziar.
Jaajëf. Mu ne fooy wootee?
Cambérène.
Cambérène. Ñaata at nga am?
20 ans.
20 ans. Yaa ngi wax ak góor mën ko ci kaw kàddu. Def ba tey ngoro gu la jox bopp. Mu defit góor ub na sa bopp. Mu ne waaye ci ngoro googu mën na doon sëy. Waaw, mu ne te sëy ba dina am ci saay. Mu ne waaye sëy ba bala nga caa dugg, mu ne def ca gàllaaj ga. Mu ne njaboot dina ca am. Nee na buntu wërsëgit dina ca ubbeeku incha Allah. Defit téléphone booy jot ma këyit gooy jot. Buntu mbég mu yaatu macha Allah di ci am. Mu ne sa ñaari xel nag dafa bari. Mu ne ana sa yaay?
Sama yaay moo ngi dëkk.
Mu nga dëkk ba. Xalaatam yëpp yow la. Sa yaay newu fi, mais xalaatam yëpp yow la.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, yaa ngi waxtaan ak jigéen joo ëppanteel. Mu ne kàddu yoo xam ne du deñ. Mu ne mbég am ci. Waaye góor ub na sa bopp. Góor gi dina jiital mbégam nag ñëw waxtaan ak yow. Mu ne la muy wax ak yow nag du deñ. Mbég dina ci am. Mu ne sa naqar yëpp dëddu ci incha Allah. Sa ñaari xel nag dafa bari torop. Waaye di nga wax ak góor gi boppam ubbeeku ci la nga xam ne waxtaan ngeen ko. Waaye góor gi it dina waxtaan ak ñaari góor ci say mbir. Sa ñaari xel nag bari na ci lool. Mu ne waaye bu ca découragé. Waaw, mu ne bu ca découragé. Waaw, ndax góor gi bonut de, dégg nga. Mu ne waaye cet sonal na la, day nëbb say mbir. Ndax lépp loo xam ne dafa siiw ci yow, nee na day yàqu.
Waaw, loolu dëgg.
Waaw, mu ne kon na wattul loolu. Mu ne doomu guro bu weex ak benn bu xonq. Mu ne góor nga koy jox ci say mbir ca la nga xam ne danga koy ñaari xel. Mu defir waxtaan nga ak góor nag. Ci waxtaan nga ak góor ci loo xam ne ci sëy lay doon. Mu ne yow ci sa bopp nag, góor ga mel ni lu ca wone woon gannaaw, découragé. Mu ne waaye ñaari xel yi bari lool ci moom. Mu ne waaye sa bopp yow dina ubbeeku te yow lépp loo xam ne danga koy am dalay bett. Di nga jàpp yoon it waxtaan ak jigéen wax ju dul dañ. Dina amit loo xam ne dinañ ko taawu jox la. Nee na mbég mu yaatu am ci. Waaye këyit dina génn sa loxo. Juróom-ñaari papier marabu, juróom-ñaari sondel mooy saraxam. Góor nga koy jox. Waaye werante bi daal yaa góor gi moytu ko. Waaw, nee na bopp bi nag dina ubbeeku incha Allah. Jërëjëf.
Ay ca di ko jaajëfal bu baax a baax. Ñu jël mbokk moomu noonu ci ligne bi. 88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, noo def?
Allo.
Oui, allo, ça va, noo def?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm ah?
Ok, bëggoon mu leer ah.
Waaw, dama bëggoon leer, waaw.
Ok, fooy wootee?
Kër Massar.
Kër Massar, ñu ngi nuyu waa Kër Massar bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Ayca, at yi toll ci ñaata?
22 ans.
22 ans.
Waaw.
Ayca, xaaral ma jox la la grande dame des Koor yi, kooku di Mama Ñaaña.
Allo, salaamaaleykum. Bu baax moo de. Kër Massar, ñaata at? 22 at. Waaw, nga bëgg a leerlu. Waaw, bismillah. Mu ne yaa ngi gàddu téléphone te góor di wax ak moom, waaye wax ja day mel ni lu xaw a juyaloo. Waaye jigéen day mu ngi ñëw di waxtaan ak yow wax joo xam ne day d'accord. Mu ne waaye waxi ëmb bi nanga ko moytu, dégg nga? Waxu ëmb nanga ko moytu, ndax waxi ëmb bi werante dina ca am, te jigéen ji mooy mën ci kaw kàddu, te su ko defee sa bopp dana ca ubbu. Kon moytul ëmb bi. Mu defit nga jàpp yoon su gàtt waxtaan ak góor ak jigéen wax ju dul dañ. Mu ne mbég di ci am, waaye um nga bopp jigéen ju ndaw ji. Waaw, sa ñaari xel nag dafa bari torop. Mu ne ñaari xel yi bari na lool. Mu ne ñetti sondel nee na taal ko, wax ci say soxla, Yàlla leeral say mbir ci kaw li nga xam ne lëndëm lëndëm la te jaaxal la. Nee na su ko defee dina baax. Mu taxawalit ngoro gu neex ci yow. Defit mu ne jigéen ndax joxu la gàllaaj? Sa yaay joxu la gàllaaj? Gàllaaj gam la jox baax na. Waaw, nanga ko toppatoo bu baax. Ah, ma ne na nga toppatoo gàllaaj gi la sa yaay jox bu baax. Waaw, gàllaaj ga baax na. Waaw, ndax mbéga nga ca te sa bopp a ngi ci yëkkatiku. Waaye góor dafa wone gannaaw ci yow, am gàcce. Mu def toogaayu place ci yow. Sa ñaari xel bari lool. Waaw, danga bëgg a jógee ca place ba dem ci beneen place. Mu lool nga bëgg. Ah, place boobu de baax na, bi nga nekkoon baax na de. Waaw, baax na de, bonu de place bi nga ne. Waaw, toog fa baax na. Dégg nga? Waaw, mu ne góor dina la fa bégal mbég mu yaatu, incha Allah. Te góor gi may wax nag nee na rëyut. Waaw, góor ga rëyut. Góor gi lay bégal foofa. Nee na góor ga rëyut. Déedéet. Waaw, sa bopp ubbu na nag, ndax sa ñaari xel yépp dafa bari lool. Waaw, ñaari xel yi bari na lool ci yow. Waaw, na nga fartu koo xam ne mu nga fa, muy góor goo xam ne yéen a tolloo, mu taxawal lu mel ni wor ci yow, dégg nga? Waaw, na nga ko moytu bu baax a baax. Jërëjëf.
Ay ca, di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk moomu noonu. Mu am mbokk mu nekk ci ligne bi, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ok, bëggoon mu leer ah. Fooy wootee? Allo? Ma ne fooy wootee? Wakam. Ati toll ci ñaata? 20 ans. Ay ca, xaaral ma jox la la grande dame des corps yi, kooku di Mama Ñaaña.
Allo, salaamaaleykum. Soxna si, maa ngi ziar. Fooy wootee?
Allo.
Ñaata at nga am?
Allo.
20 at.
Allo.
Mu ne yaa ngi kàddu téléphone anteeg jigéen di wax ak moom wax ju d'accord. Mu defit ba tey gàllaaj gu ci yow bu baax, waaye taxawalit boppuy ubbeekoo ci yow. Taxawalit jotaay yaa góor ngeen wax, mu nga xaw a am kersa tuuti ca kaw wax ja. Taxawal it mu nee na sa bopp de dina yëkkatiku, waaye ci kaw góor, ci loo xam ne ñaari góor a ko waxtaane, ci góor gi ub sa bopp.
Te ngay ñaari xel ci ay mbiram.
Waaw, dëgg la.
Mu ne dina am xibaar boo ca dégg. Nee na xibaar ba nag jigéen a la koy wax. Su ko defee mbég mu yaatu mi am ci loo xam ne ci sëy lay doon. Buntu wërsëg bu yaatu dina ci am ba sa bopp ubbeeku. Waaye fi mu ne dafa ub sa bopp. Waaw, mu ne gàllaaj nag dina la ca dimbale incha Allah. Jigéen ju ndaw it mu ngi ñëw di jàkkaarloog yow, di waxtaan ak yow. Nee na wax joo xam ne du dañ ci góor gi nga xam ne dafa ub sa bopp. Nga kàddu téléphonante góor ga, wax ak moom wax ju d'accord ja. Mu ne buntu mbég mu yaatu am ca, macha Allah. Mu ne waaye cat daf la sonal torop.
Dëgg la.
Mu ne cat sonal na la, waaye jigéen bu la indilee ay wax bañal.
Waaw.
Kon wutal gerte xott nga tibb ko nga saraxe ko ba pare def kemb gi.
Waaw.
Mbégte mu yaatu macha Allah gis naa ko ci yow. Sa ñaari xelit bari na lool ci góor gi nga xam ne dafa ub sa bopp, waaye di ngeen kàddu téléphonante waxtaan wax joo xam ne du dañ. Te la nga xam ne moom lay wax, mu ne mu ngi ci moom, waaye sëy bu ca amee ottu ci yàq-yàq bu jógee ci jigéen. Waaye na taxaw nag sa bopp ubbeeku ca incha Allah. Waaye dafa mel ni ñaari góor ñoo lay bëgg, ñaari góor yoo xam ne dañoo ëppante.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ki nga xam ne nag dafa jege sëyam am na cëslaay. Waaw, sëyam am na cëslaay, waaye coowal ñaari jigéen yi daal ka gën a tuuti mooy mën ki ëpp ci koy wax.
Waaw.
Waaw, mu ne kon yow moytu ko. Nga jënd gerte xott tibb ko di joxe, di wax Yàlla dàqal la coow ci sa xel.
Waaw.
Boo paree def kemb gi, dégg nga?
Waaw, sama digganteeg mère bi ndax daa mos a dem ci sëriñ wala?
Waaw. Meer ban? Sa yaay. Mu ne
Moo mos a dem ci sëriñ laa wax.
sa yaay dafa mas a dem ci sëriñ.
Waaw. Waaw, loolu laay laaj.
Ah, gisuma ca loola de. Gisuma ci dem ci sëriñ de. Sa yaay dem ci sëriñ?
Waaw, gisoo ko.
Déedéet.
Ah.
Waaw, gisuma ko, waaye xam naa ne yow ci góor jigéen ji daal wax naa góor gi wax bu d'accord bu du dañ, te ci waxi sëy la.
Bëgg na ma takk wala du ma takk?
Ah.
Man ne ndax borom tenue bi laa wax, bëgg na ma wala bëgg ma?
Borom tenue bi gisuma ko ci. Kii ma lay wax solu tenue.
Waaw.
Déedéet, kii ma lay wax solu tenue. Yow nag borom tenue bi nga bëgg.
Waaw.
Waaye borom tenue bi de génnu ci.
Moom laa bëgg, waaw.
Waaw, yow moom nga bëgg, kon danga ciy jóg. Boo ci jógee dina baax.
Yàgg nañu ne maa moom waaw.
Dangeen a yàgg.
Yàgg na, waaw.
Waaw, danga ciy def do ay ñaan.
Waaw.
Ndax léeg-léeg dañuy bëgg waaye duñu mën.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kon nga def ci ay ñaan, boo ko ci defee Yàlla mën na la caa dimbale, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Jërëjëf.
Ay ca di ko jaajëfal bu baax
Waaw, ndax nekk ku ci ne rek, ki nga bëgg rek moom nga mën a nekkal. Waaw.
Dafa leer.
Te ko gënal na ci jóg ak pexe.
Ma ne ko dafa leer.
Waaw.
Ay ca bu ko defee maman ñi dem service commercial ñëwaat. Waaw, nga daal di noppalu tuuti. Ay ca.
30 minutes.
Professionnel, venez à la radio Saphir FM Dakar à Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir 97 21, ou à la radio Simal FM à Simal. La formation est payante mensuellement.
Frais d'inscription 100 000 francs, mensualité 50 000 francs.
Ceux qui ont des difficultés pour payer mensuellement,
Les moratoires sont acceptés.
Seul le talent et la volonté nous intéressent. Alors, venez, nous vous tendons la main. 88 628 04 14 à Dakar pour vous informer. Une formation pratique en hors antenne, en direct et dans les studios régionaux. Vous voulez devenir animateur professionnel?
Venez à la radio Saphir FM Dakar à Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir 97 21, ou à la radio Simal FM à Simal. La formation est payante mensuellement.
Frais d'inscription 100 000 francs, mensualité 50 000 francs.
Ceux qui ont des difficultés pour payer mensuellement,
Les moratoires sont acceptés.
Seul le talent et la volonté nous intéressent. Alors, venez, nous vous tendons la main. 88 628 04 14 à Dakar pour vous informer. Une formation pratique en hors antenne, en direct et dans les studios régionaux.
Ay ca, nii rek lay demee. Vous êtes avec la grande dame des Koris, kooku di maman Ñaaña. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, maman. Bàyyoon la tuuti rek nga noppalu, ndeysaan. Xam naa auditeurs yi fu ñu nekk nii ñëpp bëgg a dugg, serveur bi xat na lool. Dañ laa sopp, ndeysaan. Ndeysaan, dafa leer, dafa leer, macha Allah.
Ñoom ñoo tax ma jóg.
Dafa leer, dafa leer, dafa leer. Ma ne ko dafa leer vraiment. Ay ca, nii la, nii rek la. Nee naa la mbokk mi, tiitange ak njàqare foo ko yëg fu ne sa àdduna, jàppal ni Safir ay sa solution. Ba tax na dag ñuy càpp ndànk sur 88 628 04 14, ñu daal di la boole ak suñu maman bi toog, la grande dame des Korigor, la dame nationale, la dame de tout le monde. Moom mooy yaayu ñëpp, ah ñaaña. Maman ñaaña.
Am na.
Waaw, yaay ñaa yaayu ñëpp moom.
Ñëpp, waaw.
Waaw, yow yaay suñu maman.
Ndax xale yi dañ ma fonk. Te mag ku ko fonk rek la bëgg. Waaw, looloo tax may yaay ñëpp.
Ndeysaan, dafa leer.
Waaw.
Man moom dama laa yaayoo ba pare.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw, yow moom sama yaay nga.
Ndeysaan.
Ndax tax nga léegi ma bëgg a changer heure, ñëw ci équipe nuit bi.
Waaw, loolu équipe nuit day baax de.
Day baax, incha Allah. Ayca, nii rek lay demee. Mu am mbokk mu nekk ci ligne bi, yàggoon na fa lool. Mbokk mi, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ayca, mbokk moom noonu, xam naa problème réseau la. Ayca, nii rek lay demee. 88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, yaay boy?
Ça va bien.
Ñu ngi lay ziar.
Dellu ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu
Ayca, bëggoon mu leer ah.
Waaw.
Dina leer ba mu wasaa bu soobee Yàlla. Xam nga kan naa lay jox?
Kan loolu?
La grande dame des Koris, kooku di maman Ñaaña. Yaayu ñëpp.
Waaw, loolu
Dafa leer.
Allo. Ma fille, ça va?
Ça va très bien.
Bien, merci. Fooy woote? Mamel, ñaata at?
27.
27 ans.
Waaw.
27 at.
Waaw.
Mu ne buntu mbég mu yaatu ci yow, taxal gudd fan ci yow. Waaye taxawali lem-lem boo war a génnee nga sarax ko jigéen ci say mbir. Mu ne sa bopp nag góor ub na ko. Sa ñaari xelit bari na. Waaye ci kaw gàllaaj, mu ne góor gi dina la jox bopp, wax ak yow wax joo xam ne day d'accord. Buntu wërsëg bu yaatu dina ca am. Nee na mbégit am ca. Mu ne waaye bari nga lool cat. Sa diggante ku góor gi nag na nga wattu jigéen taxawal ca yàq-yàq. Defit ba tey sëy bu am ca saay buy taxaw ci sa kanam. Mu ne buntu mbég di ca am. Mu ne sa naqarit di ci dëddu, inshallah. Góor ga jox la bopp, wax ak yow wax yoo xam ne day d'accord. Mu ne ñaari ndabu laax, mu ne mooy sa sarax ca la ngay ñaari xel. Nee na su ko defee gàllaaj dina la ca bégal. Mu ne te mbég ma mbég mu yaatu lay doon ci góor gi ub sa bopp. Depuis téléphone booy jot maa kayit gooy jot. Buntu wërsëg bu yaatu di ci am. Mbégit di ci am. Mu ne pour yaakaar bi bañ a tas, génneel ganaaru pettaaw gi nga sarax koy góor ci say mbir. Mu ne su ko defee sa yaakaar du tas ci sa diggante ku góor gi. Defi xibaar booy dégg. Nee na xibaar ba nag góor la koy wax. Ngay ñaari xel nag ca mbir mooma. Mu am luñ cay taawu di la jox. Mbégte mu yaatu di ca am. Mu ne bu dee def nga ca ñaan.
Nee na gàllaaj ga baax na.
Galaaj bi ma góor di jox.
Waaw. Mu ne bu dee def nga ci ñaan, dama ne bu dee def nga ci ñaan. Waaw, mu ne gàllaaj ga baax na. Bu dee defagoo ko ci it, mu ne nga wut ko ci, ndax pour mbirum sëy bi la. Waaw, nee na buntu wërsëg dina ca ubbeeku, góor gi jox la bopp, wax ak yow wax joo xam ne day d'accord, ndax moom ci boppam it ub nga boppam, nga xam ne kon moom bañu la. Yaa ngi ciy waxtaan ak jigéen nag. Góor gi may wax, dangeen a amoon problème, werante woon. Góor goo werante loon woon, mu woon la gannaaw. Góor googu laa lay wax. Waaw, yow nag bu ko woon, dafa mel ni danga ca bëgg a découragé. Waaw, bu ci découragé, góor gi bonut. Mu def xaalis bu sakkan boo xam ne góor dina la ko jox. Mu ne utal juróomi paqueti biscuit. Waaw, juróomi paquet mooy biscuit bu dëgër bi. Suukar bu biscuit laa wax. Biscuit. Waaw, mu ne cinq paquet. Waaw, mu ne nga sotti ko, compter ko benn par benn ba muy 111 doom. Waaw, 111 doom. Nga jël suukar bekk, nga sotti ko ci. Boo paree nga def ci menthe fraîche. Mu ne nga ëmb ko nag, fanaanoo ko ba bët set, nga tibb ko jox ko ay xale. Nee na su ko defee dina am xaalis bu sakkan bu la góor jox. Waaw, nga waxtaan ak moom nag wax joo xam ne day d'accord. Mu ne yow ci sa bopp nag koy toogi ci donkaas gi ngay doon, incha Allah. Sa ñaari xel bari na lool nag. Mu ne waaye mbégte di ko am, incha Allah, waaye coow li yaa moom bu ko def. Waaw, bul werante ak moom. Waaw, neexul dara nag, waaye bul werante ak moom. Looloo tax mu ub sa bopp, waaye di ngeen kàddu téléphonante, waxtaan wax ju du deñ, waaye di nga wax ak jigéen nit mbirum gàllaaj. Mu ne te gàllaaj googu gàllaaju sëy lay doon. Dina am gàllaaj guñ la co jox, gàllaaj ga day am màndarga. Dina am loo xam ne dañ koo def ca biir gàllaaj ga. Mu ne gàllaaj googa boo ko jotee ci moom dina baax. Mu ne génneel benn ne nit sànni ko ci cele bi yoon. Nga cele bi yoon Carrefour. Nga sànni ko ci, nga ne Yàlla bu sama yaakaar tas. Nee na su ko defee dina baax, incha Allah. Mu ne boo mënta def laax bi, nga def soow, sept sachet soow. Mu ne nga génne ko ak sept sachet ndox o. Mu ne su ko defee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na laa dimbale ca la nga xam ne jaaxal na la sa digganteeg moom. Jërëjëf.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk moomu noonu, di ko jaajëfal, di ko bëggee bu baax a baax. Ayca, mu am mbokk mu nekk ci ligne bi, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum. Ça va, noo def? Waaye ñu ngi jégalu ci xaar bi de. Yaa ngi am jàmm? Ayca, da nga bëggoon mu leer. Ayca, at yi toll ci ñaata?
32.
32 at. Ah. Ayca, xam nga kan naa lay jox?
Waaw.
La grande dame des corps yi. Ayca, kooku di Mama Ñaaña.
Allo, salaamaaleykum. Bu baax, fooy woote? Géejawaay. Ñaata at nga am? 32. Nga bëgg a leerlu. Mu ne taxal ba tey waxtaan yaa jigéen, wax ju d'accord ju du deñ. Jigéen ñëw di wax ak yow loo xam ne dina ubbi sa bopp, incha Allah. Buntu mbég di ci am. Mu ne sa naqari di ci dëddu, incha Allah. Mu ne sa ñaari xel bari na lool nag, waaye dina am xibaar boo dégg. Xibaar ba nag xibaari jàmm la, ndax sa bopp nga cay ubbeeku. Mu ne ba tey def catu góor ci yow. Taxawalit li ngay ñaari xel bari na. Um nga ci bopp jigéen nag, waaye yow it sa bopp ubbu na ca. Waaw.
Mu ne waaye yow it sa bopp ubbu na ca ci sa digganteeg moom ca mbirum ngoro ga. Waaw, mu ne benn ndabu laax, mu ne mooy saraxam. Dinañ la wax waxi jigéen ju tawat ji, jigéen ju feebar ji. Na fanaanoo yéreem bu weex, mu ne bu bët set mu saraxe ko. Taxawalit jigéen ja taxawal woru mel ni luy wone gannaaw ci yow. Ngay ñaari xel nag ca mbir mooma. Mu ne ba tey mbirum ngoro ga, góor am na loo xam ne wax na ko ca baaxut de. Waaw waaw, mu yëf yi xaw a ub sa bopp ba tax jigéen ja mel ni lu découragé. Mu de cetu góor goo xam ne moo la ëpp ci yow, waaye ñaari jigéen a ngi waxtaan wax joo xam ne du deñ sa bopp di ci ubbeeku incha Allah. Jigéen ji may wax nag, mu ne rëyut, mu ne waaye xeesut de, dafa ñuul. Ku xees ki dangaa ub boppam. Waaw de, ah waaw waaw. Mu defit bopp yëkkatiku ba ci yow ci jigéen, ndax di ngeen waxtaanaat. Mu ne wax joo xam ne du deñ, nee na mbég am ci. Mu ne tawatu góor gu ndawit dafa taxaw, góor gu tuuti gu feebar. Waaw, nee na na fanaanoo yërem bu weex ba bët set mu saraxe ko. Waaye yow ci sa bopp, nee na sa bopp dafa ubbu ràpp, dafa ubbu, waaye dina ubbeekoo mbég ci ko toogaayu place nga waxtaan cee góor. Mu ne wax joo xam ne du deñ, mbég am ci. Mu ne sept bougie ak sept papier marabu nga génnee ko ci nga saraxe ko. Waaw, juróom-ñaari sondel ak juróom-ñaari kayiti marabu. Góor nga koy jox. Waaw, nee na boo ko defee dina baax incha Allah. Waaw, ci li nga xam ne um na sa bopp ci wàllu toogaayu place, nee na su ko defee dina baax incha Allah. Jërëjëf.
Ayca, di ko jaajëfal boobu mbokk boobu noonu. Ayca, nii rek lay demee, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum. Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ayca, bëggoon mu leer ah? Bëggoon mu leer ah? Ok, fooy woote? Jaxaay. Ñu ngi ziar waa Jaxaay bu baax a baax. Ayca, xaaral ma jox la la grande dame des Cauris, maman nationale.
Bàyyi sëñ Seeku Mbàkke sama sëriñ beeg bala maaram ay saak saajo.
Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Soxna si, maa ngi ziar. Fooy woote? Jaxaay. Ñaata at? At yi 19 ans. Waaw, day yokk baat bi, dégg nga? Mu ne sa bopp gi yëkkatiku ci kaw jigéen, waaye góor gu tuuti te njool. Mu ne mu ngi jàkkaarloog yow di wax ak yow wax joo xam ne dina ubbi sa bopp, dégg nga? Buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, ba tey ci yow, ci loo xam ne kàddu téléphone ante nga ko jigéen, wax joo xam ne du dañ. Mu ne waaye cati jigéen yi bari na lool ci yow. Taxawalit gàllaaj ga nga war a dox ut ko ci say mbir, ca la nga xam ne danga koy ñaari xel. Mu ne ba tey ñaari cati jigéen yi, mu ne heure boo génnee seen làmmiñ topp na la. Defit gudd fan nag ci yow. Nee na ku gudd fan ngay doon. Dinga wax ak góor wax joo xam ne ca mbirum ngoro ga nga xam ne neexul lool, te sa ñaari xel bari ci. Mu ne ngoro ga neexul de, waaye bu doonee sëy, sëy ba dina baax. Waaw, buntu wërsëg dina ci ubbeeku, mbég mu yaatu am ci. Taxawalit ba tey mbégteef ci yow, waaye taxawalit góor ga, mu ne ko gàllaaju la. Waaye sa digganteeg moom, yàq-yàq jigéen nanga ko ca moytu, ndax loolu mën naa tax mu indi découragé ci moom. Waaw, mu ne kon moytu ko ci. Waaw, nee na mbég mii de dina taxaw ci sa kanam incha Allah. Mu ne lay woneloo gannaaw góor ga nag du doon loo xam ne lu mu tay la, luñ ko def la.
Def def bu jàpp ba ci moom mooy tax mu wone gannaaw, waaye du mbañeel ci yow. Mu ne luñ koy def la ba tax moom mu wone gannaaw ci yow. Nee na bu ñëwagut it dee koy séentu, dégg nga. Mu ne di nga waxtaan ak moom nag, di ngeen waxtaan nag wax joo xam ne du deñ. Mu ne ca la uboon sa bopp, su ko defee sa naqar yépp dëddu ci. Mu ne gàllaaj it dina la ca dimbale incha Allah. Taxawal it ba tey, mu ne kaala bu weex génnee ko ci say mbir, nga sarax ko jigéen ju mag ji, muy waajur bu jigéen bi. Bu fenee wut utal jigéen ju mag nga jox ko ko. Nee na su ko defee mu dina baax. Utal it ñetti sase soow nga génnee ko sarax, nga jox ko ay ñetti xale, ñaar ñu góor ak benn bu jigéen. Nee na su ko defee dina baax. Mu taxawal ba tey mbégte ma. Mu ne kuy bég nag ngay doon incha Allah, mais li ngay ñaari xel ci sa bopp bi dafa bari. Waaw, bari na torop, waaye góor gi de dina jàkkaarloog yow, wax ak yow. Waaw, la muy wax ak yow nag mu ngi ci dëggam de, waaye um nga boppam nag. Waaw, um nga boppam, waaye um na sa bopp yow it. Waaw, sa ñaari xel nag yow dafa bari torop. Mu ne waaye mbégte rek incha Allah, buntu wërsëg dina ubbeeku ci yow incha Allah ba sa naqar dëddu. Mu ne li ngay jàmbat ci wàllu yaram bi léeg-léeg lan la? Waaw, dëgg la de. Fanaanoo sa yére bu weex ba bët set nga saraxe ko, dégg nga? Yére bu weex fanaanoo ko ba bët set nga saraxe ko, dégg nga? Incha Allah dina baax. Bu la soxalee, boo fi mënee ñëw, nga fexe ba def déplacement nga ñëw fi laajte soxna ñaaña, dégg nga? Jaajëf.
Ay ca di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk moomu noonu. Ay ca jëlaat beneen mbokk mu nekk ci ligne bi, 88 la 628 0 04 14, nii rek lay demee. Salaamaaleykum, allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Naka neen ñëw.
Bul mere ba tàng, wax ma looy rëccu suñu jubóowe. Mën nga ma gaañ te doo ko yëg, bul ma wan sa
Ay ca nii rek la, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum. Ça va grand, noo def? Yaa ngi am jàmm ah? Ay ca bëggoon mu leer la. Ma ne bëggoon mu leer. Ma ne da ngaa bëggoon leerlu. Ay ca foo ñuy woowee? Allo. Mën nga yëkkati sa baat tuuti? Mermoz ngay wootee. Ati toll ci ñaata? 18 ans. Ay ca bàyyi ma jox la la femme nationale kooku di maman.
Ci looy dox gis naa gis noo mel.
Allo, salaamaaleykum. Bu baax, fooy woote? Ñaata at nga am? 18 ans. Mu ne ndax yow joxuñ la ndabal cangat pour nga sangoo ko? Amul ndabu cangat buñ la jox pour nga sangoo ko? Ah, joxuñ la ndabu cangat bi. Waaye yaa ngi wax ak jigéen de, waaye da lay du mooyu de. Waa benn doomu guro bu weex, mu ne génnee ko ci say mbir. Mu ne sa bopp ubbeeku. Defi téléphone booy jot maa këyit booy jot ci loo xam ne dafa ubboon sa bopp te sa ñaari xel bari woon ci lool. Mu ne waaye jigéen a ngi lay jox xaalis. Waaw, defit gudd fan ci yow. Nee na ku gudd fan na ngay doon, waaye ku bari cat nga it, ndax moment yi nga toll sa bopp dafa ubbu. Waaw, waaye jigéen day mu ngi ñëw di waxtaan ak yow wax joo xam ne day d'accord sa naqar dëddu ci. Defit ëmb xol ci yow, loo ëmb ci sa xol, mu ne te waxoo ko kenn, te sa bopp mel ni lu ca ubbu. Waaw, nga ci ñaari xel. Mu ne yow ci sa bopp nag, mu ne utal 4 mètres percal nga sarax ko taalibe. Waaw, ci li nga xam ne moo ub sa bopp. Nee na su ko defee dina ubbeekoo mbég incha Allah. Dafa xibaar booy dégg.
Mu ne xibaar ba de xibaari jàmm la. Waaw, kayit génnul sa loxo, mbirum kayit déposé woo ko fenn. Affaire kayit. Mu ne déposé woo ko fenn. Ah? Waaw, juróom-ñaari kayiti marabu yi, juróom-ñaari sondel mooy saraxam, góor nga koy jox, dégg nga? Waaye dina am xibaar boo dégg muy ubbi sa bopp. Te dina am loo xam ne dinañ ko ca taawu jox la, mbég mu yaatu am ci. Waaye góor goo xam ne borom gàllaaj la maa borom tenue, nanga ko moytu ci say mbir. Dégg nga? Waaw, jërëjëf.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax, naan ko nii rekk la.
18 ans yi.
Muy loolu.
Mooy loolu.
Ñoom kay doo leen comprendre, xam naa dañuy bëgg, ñoom tamit dañuy bëgg a leerlu.
Ah, dañuy bëgg a leerlu. Nga xam ne kon réew mi tas na.
Tas na de maman, fu mu nekk nii ñëpp am soxla fu mu toll nii. Ma ne ko ñëpp am soxla fu mu toll nii. Doy na waaru daal. Ayca, ñu jël mbokk mi, 88 la 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va yaay boy?
Ça va bien.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Ayca, bëggoon mu leer ah?
19 ans. 19 ans.
19 ans, fooy wootee?
Kër Massar.
Kër Massar. Ayca, xaaral ma jox la maman nationale, kooku di la grande dame des Koris.
Njëkk moo tax sekkuñ bàyyante. Bul mere ba tàng, wax ma looy rëccu suñu jubóowe.
Allo, allo. Salaamaaleykum. Fooy woote? Ñaata at nga am? 19 ans. Nga bëgg a leer la. Waa cati jigéen joo xam ne moo la ëpp, digg bi nij la, guddul gàttul, waaye borom màndarga kanam la te ñuulul. Mu jël làmmiñam teg la, sa ñaari xel nag dafa bari. Mu taxawal ba tey yow wone gannaaw ci góor. Waaye taxal cat ci yow. Jotaayu waxtaan jigéen ñi kese, kàddu yu du dañ. Mu ne góor de wone na gannaaw ci yow, boppam nga ub ko lool. Waaw, sa ñaari xel nag yow dafa bari. Taxawalit ëmb xol ci yow, defit lu ñuy taawu di la jox. Mu ne dina am loo xam ne dinañ ko taawu jox la. Waaye wax nga góor wax ja mel ni lu xaw a juyaloo, nga mel ni lu découragé ci moom, won ko gannaaw. Mu ne góor ga nag bañu la. Waaye yow it bañoo ko ndax ub na sa bopp. Def xibaar booy dégg. Nee na xibaar bi xibaari jàmm la, génnee ci benn ndabu laax nga saraxe ko. Doomu guro bu weex ak benn bu xonq, jigéen nga koy jox ci say mbir, te la nga xam ne jaaxal na la. Nee na su ko defee dina baax, waaye cat sonal na la lool. Waaw, làmmiñ daal boo ko mënoon a daw, ndax moo lay yàqal lu bari. Waaw. Coowal ñaari góor ci mbirum ngoro ga, nanga ko moytu. Waaw, ñaari góor yuy coow te ku tuuti ka mën ku am ku ëpp ki ci kaw yi wax. Defit ba tey mu ne kuy toog ci donkaasi gi ngay doon, incha Allah, ci loo xam ne ci place lay doon, buntu mbég mu yaatu am ci. Dégg nga? Waaye cat yi day nëbbatu. Waaw, day nëbbu ci say mbir. Ndax lépp loo xam ne dafa siiw ci yow day yàqu. Waaw, di nga waxtaan ak jigéen it wax ju d'accord. Góor goo xam ne digg bi nit la, waxtaan ak góor gu tuuti ci say mbir. Te la nga xam ne danga ko doon ñaari xel. Mu ne pour mbirum sëy nag bu taxaw ci sa kanam, mu ne gàllaaj dina la ca dimbale, mu ne kon gàllaaj gi dox ko nga ut ko. Nee na boo ko utee dina baax, bégg nga ca. Waaw, toogaay donkaas yi it mu nga ca.
Su may ñibbi nga gunge.
Dégg nga? Mbégte mu yaatu, macha Allah, ba tey ci yow. Taxawalit gudd fan ci yow. Nee na ku gudd fan ngay doon nag, incha Allah. Jigéen a ngi jàpp yoon it ñëw di waxtaan ak yow wax ju du dañ ci loo xam ne sa bopp da caa ubu woon. Mu ne mbég dina ca am, incha Allah. Waaye jigéen joo xam ne dafa ëmb te jege la lool, di nga ci xam dara. Jigéen jooju na jënd mburu di ko dagg juróom-ñaari dagg di ko saraxe. Waaw, loolu dina baax ci moom lool.
Jigéen ju ndaw ju ëmb. Dafa ëmb daal, seetluwuma sëy bi nag, ndax bi may xëcc kii bi di wax laajoo ma ko, waaye jigéen joo xam ne daal dafa ëmb te jege la. Waaw, kooku dafa war di génne mburu di ko dagg di ko saraxe. Waaw, nee na dina baax ci moom. Mu ne ci taay ñaari jigéen nit ak benn góor, wax ju dul dañ te lépp ci say mbir la. Mu taxal jigéen ju tawat ja, mu war a fanaanoo yéreem bu weex ba ba set mu saraxe ko. Waaye góor de mu ngi rus ci sa kanam, dégg nga. Mu ne génneel ba tey dabal laax ba nga saraxe ko. Nee na su ko defee incha Allah dina baax. Jërëjëf. Waaw.
Ay Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Service commercial.
Bu ko defee ñu dem service commercial. 20 heures jot na.
Ñangal jàpp la même su mere dangay gën a rafet.
Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Surveiller kii bi.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Doole mbëggeel xajul si yow, bàyyi fi nga téye Leewtoo su yàggee jël bi ñaaw maak yow sekkuñ bàyyante.
Aïcha, merci beaucoup. Ça a été un grand plaisir d'être avec vous, de passer ma journée avec vous. Damay daal di bàyyi suma réunion continuer ak kii di Mama Ñaaña. Il est déjà 20 heures. Dama sonn, ma nar a wàcc. Aïcha, bu ko defee ma bàyyi leen ak suma Mama Ñaaña. Waaw, man depuis suba maa ngi fii. Je dois rentrer chez moi.
Waaw, jërëjëf Ousseynou, liggéey Ousseynou ci liggéey bu rafet bi.
Macha Allah.
Ñu ngi ciy félicité bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Di la ñaanal it Yàlla jàmm ju sax.
Amin, amin, amin.
Ak bonne continuation.
Amin, merci beaucoup maman. Aïcha, bu ko defee ma bàyyi leen ngeen continuer ak Soumaré. Xam naa maag yéen incha Allah suba incha Allah dinañ fi dajeel. Allez, merci beaucoup.
Di souffrir ma yow ñooy wax te xam naa lépp dam la bàyyi si biir. Dama la na ma ci liig bi guddi waaye dugal dama ragal wéetaay tamal nga ma lu mënta woy waxee na dinga ma su may lekk lu neex ba xel mi dem ci yow day mel ni man suma xiif waxal ak man ndax na mën.
Ay ci kon salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu daal di eggale rek li nga xam ne moo di émission voyance bi ak ki nga xam ne moo di Maman Ñaaña, suñu saalum saalum bi, surtout Jama Saw ak Demba Sène. Cey waay Maman Ñaaña ak a bëri jas, xoolal ma ko rek ak feeling bi. Ay ci kon bisimilah, mu mel ni am na benn auditeur bu nekk si ligne bi. Maman Ñaaña, ñu daal di la ko jox rek nga xoolal ko ba mu wasal. Waaw, kon auditeur boobu dafa mel ni dafa dem de. Waaw, ay ci kon ñu daal di xaar beneen auditeur bu ñëw rek. Safir FM Dakar, allo. Waaw soxna si, yaa ngi Safir FM, lan moo waral woote bi? Lan moo waral woote bi nga ne? Allo. Ay ci kon kooku daw na.
Léegi nag moom, boo bëggee rek Maman Ñaaña xoolal la ba mu wasaa, da ngay daal di duy ba mu fees rek. Ndax Maman Ñaaña moom du bàyyi dara.
Tey wax numéro rendez-vous bi.
Ay ca waaw.
Di ziar waa diaspora bi bu baax a baax a baax. Waa internet bi. Maa ngi leen di ziar bu wér, di leen ñaanal jàmm bu sax daal.
Jaajëf waay. Kon nag 88 628 04 14, allo. Kooku tamit daw na. Dafa mel ni daal problème bi si serveur bi la.
Dafa saturé.
Waaw, 88 628 04 14, allo.
Allo.
Waaw, soxna si, yaa ngi Safir FM, la ma waral woote bi?
Dama bëggoon a leerlu.
Ah, fan nga ñuy ooyee?
Liberté 6.
Liberté 6. Ati toll si ñaata?
20 ans.
20 ans. Ay ca kon borom Liberté 6, dama lay ñaan rek nga taaxiru tuuti, ma daal di la boole ki nga xam ne moo di Maman Ñaaña, suñu saalum saalum bi, moom mi nga xam ne moom daa bëri cas te mën li muy def. Ay ca kon taaxiru tuuti.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, noo def?
Ñu ngi fi.
Fooy wootee?
Liberté 6.
Ñaata at nga am?
20 ans.
20 ans, 20 at. Nga bëgg a leerlu.
Waaw.
Mu def naqar wuy dëddu ci yow, waaye mu def cetu jigéen ju mag ci yow. Taxawalit boppu ubbeeku ba nag ci yow, ci loo xam ne danga koy ñaari xel. Te ñaari góor kàddu téléphonante ca wax ju du dañ, waaye jëtaay dina am. Jëtaay ba nag yaa góor lay doon, waaye yow ci sa bopp sa ñaari xel moo bari.
Waaw, loolu de am na moom.
Def góor gi nga xam ne tuutiwut, muy jàkkaarloog yow di wax ak yow.
Waaw.
Mu ne génnee ci ñetti doomu guro yu weex, ñaar yu xonq, mu ne góor nga koy jox.
Waaw.
Nee na su ko defee incha Allah dina baax. Defit gudd fan ci yow, nee na ku gudd fan it ngay doon. Waaye góor gi nga xam ne moo ëpp sa bopp bokkul ak góor geneen gi ma lay wax ne moo ëpp.
Dëgg la kay.
Sa ñaari xel bari na ci lool nag.
Waaw, dëgg si kay.
Waaw, bari na lool. Mu defit yaa ngi waxtaan ak jigéen wax joo xam ne day d'accord, mbég am ci. Waa buntu wërsëg bu yaatu am ci. Waa def xibaar nag booy dégg. Nee na xibaar ba nag xibaar jàmm la. Waaye sa bopp ngi yëkkatiku ci jigéen. Defit ba tey mbég mu yaatu ma, macha Allah, ci yow. Mu ne yow ci sa bopp dafa mel ni ñaari góor moo lay topp.
Waaw, dëgg la kay.
Ñaari góor yi dañoo ëppante.
Waaw, dañoo ëppante.
Sa ñaari xel bari ci lool.
Waaw, dëgg la kay.
Te xamoo kan la moo la ciy wax waxe sëy bi. Mooy góor gi nga xam ne rëyut te mu te nga ub boppam.
Waaw.
Te ngeen werante woon, mu mer woon la gannaaw.
Waaw.
Kooka mooy ñëw nag wax la waxi sëy bi. Ndax bañu la. Découragé woon na ko wone gannaaw.
Waaw, loolu dëgg la kay.
Waaye di ngeen toogaat waxtaan wax ju dul dañ. Mu ne mbég am ci. Mu ne buntu wërsëg it ubbeeku ci. Mu ne sa naqar dëddu ci, incha Allah. Mu ne waaye dangay ñaari xel ndax dina ñëw am du ñëw. Waa ñetti ndabu laax def ko ci sarax. Maa boo ko mënul, utal juróom-ñaari sachet soow yu sedd guy ak juróom-ñaari mbuusu ndox bu sedd guy, nga génnee ko ci, nga mu ñëw waxtaan ak yow wax joo xam ne day d'accord, sa bopp yëkkatiku ci kawam. Mu taxawal nag ñaari këyit yoo xam ne dinga ko jotandoo. Mu ne mbég am ci. Mu ne waaye cati jigéen yoo xam ne moo la ëpp day bari na lool ci yow. Góorub digg ba nit ba it dina ñëw jox la xaalis. Sa ñaari xel bari ci moom, nga mel ni yow lu ca découragé woon ko gannaaw. Mu mel ni lu xaw a am kersa nag. Waaw. Waaye di ngeen wax par téléphone de. Waaw, waaw, wax joo xam ne mu ne boppam dana ca ubbeeku. Waaw. Defit ba tey bu dee jigéen a ngi ñëw di waxtaan ak yow wax ju dul dañ. Waaw, buntu wërsëg bu yaatu am ca. Mu ne waaye ci kaw gàllaaj sa bopp dina yëkkatiku ca góor gu ndaw ga. Dégg nga?
Mu ne kon dox ca gàllaaj ga, boo ko ca doxee dina baax, te ngay wut ca itam gàllaaj googu nga xam ne day am màndarga, xaw ma béjjën la, xaw ma petaaw la, xaw ma dafa am lu ne ca gàllaaj ga. Mu ne waaye googa gàllaaj mooy dëgg defar sa digganteeg moom ca la nga xam ne jaaxal na la ci. Jërëjëf. Merci beaucoup. Waaw, di wax rek ñu lieu de rendez-vous bi, xaw ma numéro rendez-vous bi pour jot ma, 77 la, 328 89 23.
Waaw, kon man li ma gën a neex si affaire rek, Mama Ñaaña, mooy ñi nga xam ne ñoom ngay seetal, xamoo leen, mosoo leen gis. Te danga leen di gis ba mu leer nañ.
Waaw, day am.
Cey aywa.
Yàlla mooy maye.
Waaw.
Te lépp kun fayam.
Macha Allah.
Man moom laa gëm.
Waaw, moo jar a gëm. Ay ci kon mu mel ne am na benn auditeur bu nekk si ligne bi, ñu daal di la koy jox rek.
Allo, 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 salaamaaleykum. Soxna si, di nga yëkkati baat bi ma dégg-dégg bi gën a neex. Maaleykum salaam, fooy wootee? Ah, fuñ toll woon? Fan lañ toll woon ci wax? Ci xale bu góor bi. Xale bu góor bi la, ñaata at nga am? 19 ans. Mu ne góor joxu la gàllaaj bébé, def xibaar booy dégg, def gàllaaj goo xam ne gu baax la ci yow, ci goo war a ut ci say mbir, ci li la jaaxal ci sa diggante ku góor gi. Def naqar wu dëdd ci yow, waaye dina jigéen dina la jox gàllaaj bu baax. Nee na buntu mbég mu yaatu am ci la ngay am ëmb xol, te góor ub ca sa bopp, te nga meloon ni lu ca découragé woon, wone ko gannaaw ci ko wax ju juyoo ju ngeen waxoon. Waaye sëy taxaw na fii, sëy boo xam ne dinañ ko xibaar àddina bi yépp dégg ko. Waaw, sa bopp yëkkatiku ci kawam, waaye dama ne la ci kaw gàllaaj. Mu taxawalit ba tey ëmb boo xam ne dina taxaw, ëmb boo xam ne doom bu jigéen lay doon ca sëy ba. Mbég mu yaatu am ci sa bopp yëkkatiku ci kaw ku góor gi. Waaye lépp loo xam ne dañ la koy defal, nañ ci boole mbirum caat, te ngay nëbbu ci say mbir. Sa ñaar xel nag bari na lool, ndax léeg-léeg yow ci sa bopp day am looy jàmbat ci wàll yaram bi. Loolu nga ciy jàmbat, fanaanoo ci sa yére bu weex ba bët set nga saraxe. Jigéen ju tuuti te xees mu ngi ñëw di wax ak yow loo xam ne dina ubbi sa bopp. Defit gudd fan nag ci yow. Nee na ku gudd fan nga ngay doon, incha Allah. Mu ne waaye mbégte mi, incha Allah, mu ne tôt ou tard dina ñëw ci góor gi nga xam ne yow ci sa bopp dafa ub sa bopp, nga ub boppam. Mu ne boo ca defee def def ba dina jiital mbégam ñëw wax ak yow loo xam ne dina ubbi sa bopp.
Waaw, daa am lu ma la bëggoon a laaj.
Waaw.
Xam nga ne man ak moom dañoo am doom.
Waaw, doom bu lan?
Doom bu góor.
Doom bu góor, waaw.
Waaw, te man xam nga ne instant yi lu ñuy dund man ak moom dégg. Man instant yi
Yaa moom?
Dañoo xaw a am jafe-jafe.
Waaw.
Waaw, man doom bi laa bëggoon nga seet ma ko.
Doom bi pour la?
Ah.
Ma xool ci la.
Nga xoolal ma daal ndax nit ku am kii la daal.
Ko am la
Ah.
Doom bi lu ma ci xool noonu, ndax baax doom ji baax naa baaxul. Am la doom ji de, téye ko rek nga war a def. Waaw, téye ko rek, téye ko. Waaw, téye ko. Waaye yow ci sa bopp de bëgg nga ko. Waaw, mu ne def ci ñaan, boo ko ca defee dina baax, dina ñëwaat toppaat la. Waaw, kon def ci ñaan pour sëy mën cee taxaw. Waaw, galaaj rek moo la ci mën a dimbale gannaaw Yàlla.
Waaw, kon def ci ñaan bu la soxlee, boo mënee def déplacement nga ñëw fii. Xam nga fi?
Moom xaw ma fi, waaye bu ma laajtee am naa dinaa.
Waaw, Sacré-Cœur 3, gannaaw boulangerie jaune. Boo ñëwee rek Safir FM, Mama Ñaaña ngay laajte.
Mais moom lu waral may kii?
Lu waral?
May aji daal góor yi.
Mu di la?
May aji day def ci aj, xam ne instant yi day nga
Mu di la aj. Nga ne lu waral muy lay lan aj?
Waaw.
Ba aj mooy lan? Mooy bañ laa faale. Waaw, da ngay jóg ci moom. Yow, est-ce que ci bi ngay nekkee ak moom, est-ce que xuloo woo ceeg jigéen, jàppante woo woon ak moom jigéen ci sa digganteeg moom? Ma soo cee jàppanteeg jigéen? Waaw, kon def ci ndànk, dégg nga? Waaw, def ci ndànk, te boo ci mënee def ñaan nga def ko ci. Waaw, jërëjëf.
Ay ci kon pour ñi nga xam ne rek ñu ngi doog a yegg si, yéen a ngi Safir FM Dakar 96.6. Numéro bi nga xam ne moo di 88 628 04 14, si moom ngay compose rek pour mën a jokkoo ak ki nga xam ne moo di Mama Ñaaña, mu daal di la xoolal ba mu wasa. Ay ci kon képp koo xam ne rek ndeysaan da nga bëgg defar sa àddina, defar sa life, da ngay contacter Mama Ñaaña rek. Moom daal dafa am ay affaires yu baax yu muy joxe, macha Allah. Ay ci kon maman moo daal di la jox auditeur bi stop.
Allo, allo, allo. Salaamaaleykum. Bu baax, maa ngi ziar. Foo woote? Castor. Waaw, ñaata at? 21. Nga bëgg a leerlu ba mu leer. Waaw, yaa ngi waxtaan ak góor de, loo xam ne sa bopp da caa ubbu. Waaw, werante woon ngaa jigéen, mën ko ci kaw kàddu, nga mel ni lu ko mere woon ko gannaaw. Waaw, sa ñaari xel nag bari woon na, waaye buntu mbég de ngi taxaw ci yow, macha Allah. Mu ne te mbég ma mbég mu yaatu la, waaye na nga def attention ci sa moroomu góor balaa taxawal lu mel ni wor ci yow. Waxtaan nga wax nga ak jigéen par téléphone, sa bopp mel ni lu xaw a ubbu ca kaw wax ja. Mu ne waaye nga ëlbati ko waxtaanaat ci góor, mu ne nga mel ni lu ci jàpp yoon. Mu ne yoon ba na gudd, waaye dinga ko jàpp. Waaw, sa ñaari xel nag bari na. Waaw, mu ne loolu ngay ñaari xel, mu ne góor a ngi ciy ñëw di ci am lu mu lay xamal, dégg nga? Waaw, mu ngi la ci am lu mu lay xamal. Su ko defee nag, yow ci sa bopp di nga waxtaan ak jigéen ja, mu ne wax ju d'accord ju du deñ, mu ne sa naqar dëddu ci, incha Allah. Mu taxawal it boppu ubu ba ci yow. Nee na sa bopp nag ubu na fi mu ne. Waaw, sa ñaari xelit bari na. Waaw, waaye jigéen ji it dafa mel ni day taxawal ay wor ci yow. Wor la bëgg a taxawal sa digganteeg moom, moo tax muy indi coow li. Léeg-léeg werante bi ngeen di werante, wor la bëgg a indi. Jotaay ñetti góor ba ci ñeent, wax joo xam ne day d'accord. Nee na mbég am ci, mu ne waaye day nëbbatu ci say mbir daal ku baax. Waaw, mu ne làmmiñ baaxut, cet baaxut, te am na loo xam ne nii bu ko ñaar ak ñett yëgee rek mu yàqu. Kon dee koy moytu bu baax a baax a baax. Waaw, yaa ngi waxtaan ak jigéen ji, waaye mu xale bi ci boppam ñaari xelam moo bari. Waaw, góoru dikk bi nit bii ngay waxal te ñuulu dafa xees, ngay wax ak moom ci lu mel ni mbirum xaalis. Waaw, mbirum xaalis boobu da jotagoo ci de. Waaw, mu ne def ci juróom-ñaari fruits yu bokkul nga saraxe ko. Fruit, benn pomme, benn banana, benn orange, benn mango. Boo ko mënul, utal ñetti banana. Waaw, banana nga sarax ko góor goo xam ne moo la mag.
Boo ko joxee baraana bi, incha Allah, ci kattanu Yàlla di nga ci gis dara. Waaw, mu ne ñetti doomu guro yu weex, ñaari yu xonq, ba tey jigéen ju mag nga koy jox. Nee na su ko defee di nga dégg xibaar ba, te xibaar ba xibaari jàmm lay doon. Jërëjëf, jërëjëf.
Ay man waarootina. Mama Ñaaña, waa ji waxu la dara, nga xam ne am na xaalis boo xam ne moom lay xaar.
Loolu mbirum kun fa yàqul la.
Cey waay.
Yàlla moom ay mbiram moo lay may.
Macha Allah, te may na la ba mu mat sëkk.
Moo ma may. Macha Allah.
Jaajëf.
Te loolu mu ma may itam loo xam ne dama ko jëlee ca maam Yàlla. Waaw, du lu ma foraat.
Waaw, ku ma nax ki koy jëm bokkul. Kon daal ñu daal di béggee waale ñi nga xam ne rek ñoo nekk si Facebook bi, Safir FM TV live, di ñu suivre ak kon mu mel ne am na beneen auditeur bu nekk si ligne bi. Bisimilah.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Fooy woote? Ñaata at nga am?
18 ans.
18 ans, 18 at. Mu ne sa bopp de dafa ubbu, soxna si, waaye góor gu tuuti mu ngi jàpp yoon di ñëw di waxtaan ak yow. Mu ne wax joo xam ne du deñ. Mu ne mbég am ci. Dégg nga? Taxawalit gudd fan ci yow, waaye taxal ba tey góor gi ub na sa bopp.
36 ans.
Waaw, góor gi dafa ub sa bopp ndax sa ñaari xel dafa bari lool ci moom. Mu ne cat it sonal na la, mu ne bari nga cat. Mu ne li ngay ñaari xel, mu ne mbég dina ci am. Mu ne waaye góor gu jigéen joo xam ne du xale, mag la te nekk ci donkaasi gi. Mu ne dina am loo xam ne dina ko wax ak yow, di nga ci ñaari xel nag, mais loolu mu cay wax ak yow, mu ne mbég dina ca am incha Allah. Waaye dafa mel ni la muy wax ak yow, góor gi ci boppam day mel ni lu ca gone gannaaw, ndax werante woon ngaa góor, góor ga mer woon la gannaaw. Ah. Waaw, waaye yaa ngi waxtaanaat ak góor gu tuuti, wax joo xam ne du deñ, mbég am ci, buntu wërsëg it ubbeeku ci. Mu ne sana xarit dëddu ci incha Allah. Defit ay bagage yi may wax nag, bagage boo xam ne luy doon ci sëy la, mbégte mu yaatu macha Allah di ca am, buntu wërsëg it di ca ubbeeku. Mu ne waaye coowal ñaari jigéen yi, nee na nanga ko moytu ci say mbir, dégg nga. Mu defit ba tey gudd fan ci yow. Nee na yow ci sa bopp, nee na ku gudd fan ngay doon incha Allah. Buntu wërsëg dina ubbeeku ci yow, mu ne ba sa naqar yëpp dëddu, dégg nga. Mu ne kon ba tey, mu ne lépp loo xam ne moom ngay war di génnee sarax rek, nee na lu weex la war a doon, dégg nga. Waa day génnee lu weex di ko saraxe, lu mel ni sondel ak suukar ak léeg-léeg soow, dégg nga. Jërëjëf. Merci beaucoup, bébé.
Ay ci kon suñu Saalum Saalum bi, kooku dafa mel ni leeral nga boobu leer nañ.
Waaw, noonu la.
Waaw kay, kon nag ñu jàll si beneen auditeur balaa ñuy dem publicité. Waaw, ñu jàll.
Jóg bay seetlu. Dafa bëgg lu leer nañ.
Waaw, moo ko tax a jóg.
May ñaan ci kun fa yàqul rek, Yàlla di ma ci gën a dimbale.
Te li si gën a neex mooy nekk dañu jël seen crédit oote pour mu leer.
Waaw.
Kon nag boo leen leeralul rek mooy loolu.
Dëgg la.
Léegi kon daal ñu jàll si dernier auditeur bi rek balaa ñuy dem si publicité bi ah. Ay ca.
Allo, allo. Maa fi, ça va? Maa ngi nii rek, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, fooy wootee? Ah, ñaata at nga am? 36 ans, 36 at. Waaw, coowal ñaari jigéen yi, mu ne nanga ko moytu, dégg nga. Mu ne taxawal sëy bu taxaw ci sa kanam, waaye ngoro du ko ca diggante ba. Mu ne sa ñaari xel bari ci. Mu ne ah.
Waaye jigéen a ngi ñëw di waxtaan ak yow ci loo xam ne ci mbirum réglam la. Mu ne waaye di nga jàpp yoon waxtaan ak jigéen wax joo xam ne sa bopp dina ca ubbeeku ñaari yoon, incha Allah. Kon jàppal yoon sa waxtaan ceeg jigéen, boo ca waxee ak moom sa bopp ubbeeku. Defit gudd fan ci yow, nee na ku gudd fan nag ngay doon. Def këyit goo xam ne yaa ngi koy jot, buntu wërsëg bu yaatu di ci am, mbégit di ci am. Nee na sa ñaari xel nag dafa bari torop. Mu ne ñaari xel yi bari na. Mu ne waaye bopp bi de dina ubbeekoo mbég. Mu ne génneel benn sondel nga sarax ko góor, benn ndabu laax nga génnee ko nga saraxe ko taalibe. Saxal góor ga la jox bopp nag. Dina waxtaan ak yow, waaye day mel ne luy xaw a am kersa. Lu tax yow ci sa bopp nga mel ni lu ca bëgg a découragé am? Moom moo ko njëkkee, moo ko njëkkee kañ. Waaw, mu taxawal ba tey gàllaaj ga nga ca war a def ci sa diggante ak moom. Nee na soo ko defee, incha Allah dina ñëw wax ak yow wax joo xam ne day d'accord. Gannaaw ba mu kàddu téléphone ante góor ci say mbir, wax ak moom, mu ne su ko defee jëtaay dina am yaag moom, wax joo xam ne day d'accord. Taxawalit diis diisaay yaram ci moment bii nga toll. Nee na sa yaram diis na torop fi mu ne. Boyalal këriñ ba mu boy, nga jël ci juróom-ñaari xal, nga sànni ko ci ndox mi. Ca duus ba nag nga koy sànnee ci ndox mi. Ci ndox mi. Waaw, bu ne foofu rek nga gaaw sottee ko ko. Waaye na nga tekki nag say gàllaaj, ndax gàllaaj bu mu la fekkee da koy toj. Waaw, boo paree rek ba wow nga takk say gàllaaj. Waaw, boo paree rek dindi ko. Waaw, sànni ko ci mbalit. Dégg nga, di nga wax ak góor nag, waaye bu ngeen werantee yaa koy mën ci kaw kàddu, te kon day mer woon la gannaaw. Ko am na de. Waaw, kon nanga ko na nga moytu nag mu dikkaat nga indiwaat coow. Dégg nga, mu ne bu ci indiwaat coow. Moo ne yow de góor googu de bañu la, bañu la de, bëgg na la de. Waaw waaw. Mu def naqar wuy dëddu ci kaw loo xam ne danga koy ñaari xel te werante amoon ca. Mu ne loo xam ne presque luñ ko defoon la, waaye def def ba day toj. Waaw, du lu mu tey de, loo xam ne luñ ko defoon la. Sëtub Jama Sow bi mooy wax ay yow. Dafa leer naññ de. Waaw, mu taxal ba tey, mu ne góor goo xam ne mu ne newu fi te jàpp yoon. Mu ne sa bopp daal ubbu na. Mu ne waaye li ko ub daal, mu ne dox ci ñaan. Boo ko ca doxee gàllaaj dina la ca bëggal te sëy mën na caane. Dégg nga? Waaw, mu ne sëy mën na cee ne, mu ne te sëy ba dina baax, dina am ci saay. Dégg nga? Buntu wërsëg dina ca ubbeeku lu bare bare, waaye jëtaay waxtaan it dina ci am te ñoom ñëppay d'accord ci kaw wax. Ndax góor ga heure bu la wonee gannaaw ay lu bareem day yàqu. Waaw, la tax nag jëtaay bay am pour sa digganteeg moom, lu defar la bëgg. Waaw, yow nag pour mbirum sëy bi ba tey, mu ne yow ci sa bopp dox ci ñaan. Boo ko ci doxee dina baax. Dégg nga? Allo? Waaw, boo ci doxee gàllaaj, incha Allah dina baax. Boo ma wóoloo, bu la neexee def déplacement ñëw laajte Mama Ñaaña Safir FM. Man bu fekkee ne nit day ñëw, daf may oo rek, day oote ci numéro bii rek, ñu oo ma 77 328 89 23. Nga ne bu comme man damay fanaan, boo kon nga ne dangay ñëw, dangay woote ci numéro bii nga wax ko. Su ko defee man bu dee le matin mën naa laa xaar ba heure bi nga ñëwee ma doog a ñibbi. Waaw, bu dee ngoon gi aussi ngay ñëw, suba sama repos la.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga? Waaw, booy ñëw daal wooteel ci numéro bi ne Mama Ñaaña laa soxla. Dégg nga? Ah, waaw, kane ñaari góor kañ a taxaw lana ko yàqoon. Waaw, werante moo ci duggoon de, moo ne moom bonu toon de. Waaw, da nga ciy jóg rek, dangay xool ki nga bëgg nag, ndax ki nga bëgg rek nga mën a def. Waaw, su ko defee nga def ci ñaan, boo ci defee ñaan Yàlla mën na la caa dimbale. Su ko defee sëy mën caa am. Waaye toujours ci say mbir day koy nëbbu jigéen, ndax jigéen mën na caa yàq, dégg nga? Waaw, kon dawal ci jigéen ci say mbir, day leen di nëbbu seeni vie privée. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, kon Maman Ndiaye, li nga ko wax leer na nañ. Te kii dafa mel ni li nga ko wax daal doy na ko.
Doy na ko.
Waaw, maanaam daal bu dee da ngeen doylu si li nga xam ne moom la leen Maman Ndiaye di wax rek, da ngeen di composer li nga xam ne moo di 77 328 89 23 pour jàpp li nga xam ne moo di rendez-vous. Te boo leen jàppee rendez-vous, comme Maman Ndiaye moom day fanaan, dañ ko koy wax comme ça moom mu toog xaar leen. Bu dee si matinal bi ngeen di ñëw, mu toog xaar leen ba ngeen ñëw, mu daal di leen toppatoo. Waaw, bu dee tamit nag ngoon bi ngeen di ñëw, moom day teel a ñëw rek pour mën leen toppatoo. Maman Ñaaña moom si lii di dox si seen soxla rek la nekk moom. Waaw, léegi nag ñu daal di dugal benn publicité rek, daal di may Maman Ñaaña mu soufflé tuuti, après ñu ñëwaat.
Enfin, un centre de formation d'animateurs radio et téléweb ici à Dakar et dans les régions. Avec les radios-écoles Saphir FM, Santé FM et Radio Touba International, assurez-vous une formation complète
durant un an ou 3 ans. Tout dépend de votre niveau.
Sur les bandes FM et AM, sanctionnées par une attestation de formation et à la clé un recrutement sur le réseau Saphir, Santé FM et Radio Touba International au Sénégal, en Afrique, en Europe et en Amérique. Savoir parler de ce qui nous intéresse n'a pas de prix. Pour toute information supplémentaire et concernant les conditions de formation, adressez-vous donc sans plus tarder à l'immeuble Saphir numéro 97 21, Sacré-Cœur 3, téléphone 88 628 04 14.
Safir FM TV Mbacké 89.1 FM, en face garage Touba, hôtel Simal FM 105.5.
Vous êtes tous concernés par cette formation, que vous soyez jeune, femme ou du troisième âge, car même après la retraite, on se renouvelle toujours.
Radio École, une bonne solution pour la formation professionnelle et l'emploi des jeunes. 88 628 04 14 à Dakar.
Waaw, kon dafa mel ni loolu doy na, ñu daal di jox rek auditeur bi nga xam ne moo si topp Maman Ñaaña mu xoolal ko.
Allo, allo, ça va ma fille? Noo def? Maa ngi ziar bu wér. Fooy wootee? 29 ans. 29. Waaw, sa bopp de def ko ubbu. Mu ne yaa ngi gàllaaj gu baax nag. Waaw, mu ne am nga gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu baax la, ndax wax nga góor wax ju d'accord ju du deñ. Sa ñaari xel nag dafa bari torop. Waaw, mu ne waaye góor a ngi ñëw di la wax loo xam ne day xaw a ub sa bopp. Mu ne waaye ci wàllu toogaayu place ba cat ya bari dafa ci jigéen. Defit bopp ubbu ba ci yow, mu ne góor ub na sa bopp. Def ba tey gudd fan ci yow. Waaye coow yaa góor, mu ne moo andi góor ga mel ni lu wone gannaaw ci yow. Ngay ñaari xel ca mbir moomu. Waaye di nga waxtaan ak jigéen wax joo xam ne ci waxi sëy lay doon. Mu ne mbég mu yaatu di ca am, jigéen di ca wax day defar, waaye amul leen loo xam ne lu mu ci yàq la. Góor jiital mbégam ñëw waxtaan ceeg yow. Taxawal yoon su gàtt sa nga cay dox pour lu mel ni mbirum gàllaaj. Su ko defee waxtaan ba yaa góor ga taxaw, mbég am ci. Buntu wërsëg ubbeeku ci.
Mu ne sa naqarit jotu ci. Taxawalit ba tey mbégte mu yaatu, macha Allah, ci yow, waaye sa bopp ubbu na.
Ay ca kon dafa mel ni kooku dafa am ay jafe-jafe pour eggali communication bi, mu ngi am benn appel si suuf. Waaw, kon daal mu daal di dugg si waat rek bu dee bëgg na lépp leer.
Waaw.
Ay ca kon maman Ñaaña, ma daal di la jox beneen appel rek. Ay ca.
Allo, allo, allo. Oui, maa ngi lay dégg, doo wax rek bu baax. Xam nga fekk wuyu woo ma, duma mën a xam ne yaa ngi ci biir. Waaw, fooy wootee? Ah, dégguma dara ku baax. Rufisque, ñaata at? 35 at. Nga bëgg a leer. Taxal gudd fan ci yow. Taxawal nag sëy bu soree ci yow. Taxawal borom béjjéne muy xar mu weex tàll ma war a nekk ca biir kër ga, ngeen def ko sarax te buñ ko rey. Defit sëy boo xam ne bu jege la, buy ubbi bopp ci yow, buntu wërsëg bu yaatu di ca am, mbégit di ca am. Taxawal it mu ne sa bopp ubbu na, waaye góor jigéen mu ngi ci am lu mu lay xamal. Mu ne luy ub sa bopp te nga koy ñaari xel. Mu ne mbégte dina ci am inshallah. Mu ne télé taxawal téléphone maa kayit gu génn sa loxo, kayit dugg, buntu wërsëg bu yaatu am ci. Juróom-ñaari papier marabu yi, juróom-ñaari sondel, mu ne mooy saraxam, góor nga koy jox. Ah, waa taalibe baax na. Ak juróom-ñaari sondel, sept bougies, sept papier marabu. Mu ne ndax dang ah amul. Mu ne amul lan bés? Non, amul benn bés, dégg nga. Waaye yaa ngi wax ak góor it loo xam ne mu ngi ubbi sa bopp. Góor gi nag yéen ñaar da ngeen a ëppante. Mu ne waaye borom béjjén yi de, bés boo ko mënee, mu ne boo ko mënee def ca kër ga dina baax ci say mbir. Waaw, tawatu góor gu ndaw dinga ko dégg, góor goo xam ne rëyut. Mu ne góor googu na fanaanoo yére bu weex, mu ne bu bët set mu saraxe ko. Mu ne waaye yow ci sa bopp moment yi yaram bi diis na. Mu ne boyalal këriñ ba mu boy, juróom-ñaari xal nga ciy jël sànni ko ci ndox mi, bu ne foofu nga sottee ko. Dina amit loo xam ne dinañ la ko jox ca la nga xam ne dafa ub sa bopp. Mu ne su ko defee mbég mu yaatu mi dina ci am inshallah. Taxawal it gàllaaj bu baax nag ci yow. Sa ñaari xel nag bari na. Waaw, ba xel mi daal moom day ki tarawaay rek, waaye jigéen won na la gannaaw boppam nga ub ko lool, dégg nga. Mu ne ndax jigéen daf la jox gàllaaj? Waaw, jigéen joxu la gàllaaj. Yàgg na. Mu defit ba tey ci mbirum ngoro ga, mu ne ngay waxtaan ak jigéen ju ndaw nag, wax joo xam ne du deñ ci loo xam ne ci lu mel ni sëy la. Nga ub ci jigéen wane ci gannaaw boppam nga ub ko lool. Waaye sëy bu ànd ak mbég a ngi nii, firnde ji mooy coowal ñaari jigéen yi dinga ko dégg. Firnde sëy bi, coowal ñaari jigéen yi dinga ko dégg. Coow, werante boo xam ne ñaari jigéen ñoo koy def mooy firnde sëy bi. Taxawal jigéen ju mag ja, di nga wax ak moom wax jame ni lu xaw a juyuloo. Sa ñaari xel bari, sa bopp it ubbu ca. Mu ne ñaari ndabu laax yi génnee ko ca sarax. Waa jigéen ji dafa am ba tey loo xam ne danga ko caa def ci ñaan mu jàpp na de. Ah, def nga ko ca jàpp na de.
Def def ba jàpp na de, sa sàpp la de, sëf ba metti na. Loolu moo tax muy ñëw nag di waxtaan ak wax ak yow, wax joo xam ne du deñ beeg am ci kala ko defal mën na. Moom dinañ ci waxtaan ak jigéen sax, wax joo xam ne du deñ boppam ubbeeku ci. Waaw, sa ñaari xel nag bari na lool, waaye xale bu jigéen ba ku bari cat la. Waaw, xale bu jigéen ba dafa bari cat. Waaw, um nga boppam nag. Waaw, ndax def def ba jàpp na. Waaw, def def ba nga ca def jàpp na de. Moo tax moom ci boppam sax dina am lu mu la jàmbatal ci wàll yaramam. Waaw, dina am lu mu la ci jàmbatal. Kan baax na? Ah, bu bonoon di nga ci dugg ba di ko liggéey. Baax kañ moo tax nga dugg ca doona bonu de, ndax du workat. Waaw, du workat de. La nga def ba tax moom mu wonoon la gannaaw, boo ko bàyyee rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla di ngeen juboo, ndax xale bi bonut. Dégg nga? Jërëjëf.
Ay ci kon Maman Ñaaña, dafa mel ni li nga def nii moom la ñuy wax seet ba mu wasaa.
Waaw.
Lii rek a tax ñu koy wax.
Waaw.
Waaw.
Nit ki ci boppam, boo koy wax danga koy wax dëgg. Ndax da ciy am solo. Waaw, da ciy am solo torop.
D'accord, waaw, kon dafa mel ni am na benn auditeur bu nekk si ligne bi rek, ñu daal di la ko paas, comme ça nga daal di ko xoolal ba mu wasaa.
Allo, allo. Waaw, naka neen ñëw woote ci 88 628 04 14. Mama Ñaaña, sëtu Jama Sow bi, sëtu Farama Sandemba San.
Cam.
Seetal leen ba mu wasaa ci kàttanu Yàlla.
Man su ma déggee loolu rek sama xol day sedd.
Waaye képp koo xam ne it da nga bëgg a gis joxanteeg man rendez-vous, 77 la 328 89 23.
Waaw, kooku di Maman Ñaaña. Dafa mel ni kon am na ku nekk si ligne bi. Ay ca kooku dem na. Ay ca waay, Maman Ñaaña, surtout Farma San ak Jama Saw cëm. Waaw, xam say maam dafa neex.
Pur sang.
Ca waay, Maman Ñaaña.
Waaw, du lu ma foraatu.
Waaw, loolu leer na. Ay ci kon ñu daal di xaar rek beneen auditeur ñëw.
Téléphone yaa ngi sonné de.
Ay ci kon 88 628 04 14, allo. Maaleykum salaam, sëriñ bi, yaa ngi Safir FM. Lan moo waral woote bi?
Waaw, dama bëggoon leer.
Fan nga ñuy ooyee?
Waaw, ak Kër Massar.
Kër Massar, at yi toll si ñaata?
Ci 28 ans.
28 ans. Ay ca kon Kër Massar, 28 ans, dama lay ñaan rek nga taaxeelu tuuti, ma daal di la booleex Maman Ñaaña mu xoolal ba mu wasaa.
Allo, maaleykum salaam, bu baax, fooy wootee?
Waaw.
Kër Massar, ñaata at? 28 ans. Def toogaayu place, waaye defit kàddu téléphone yaa jigéen, wax bu d'accord bu du deñ, sa bopp yëkkati ko. Mu taxawalit sa bopp ubbu na nag. Li ko ub te nga ci ñaari xel, mu ne jigéen a ko ub. Defit gudd fan ci yow. Nee na ku gudd fan ngay doon, macha Allah. Waaye taxawalit ca mbirum ngoro ga, mu mel ni dañ la ca def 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 ba tax nga mel ni lu ca wone gannaaw. Mu ne gàllaaj ga dox ko. Nee na boo ko doxee, jigéen nga koy waxal. Mu ne wax joo xam ne du deñ. Nee na mbég am ci, incha Allah. Mu ne li ci ub sa bopp te nga ci ñaari xel it. Mu ne mbég man na caa am nag ba bopp jigéen ba yëkkatiku ci sa kaw, waaye di nga ci def gàllaaj. Mu ne gàllaaj googa boo ko ca defee, buntu wërsëg bu yaatu dina ci am. Mu ne waaye pour sa wàllu yaram itam, mu ne loo ci mën a dolli, dolli ko ca, ndax wor ci bu jógee ci góor, waaw.
D'accord.
Mu ne jigéen it wax naa ak yow, mën la ci kaw kàddu, nga mel ni lu mer won ko gannaaw. Waaw, defit ba tey mu ne wàllu këyit, mu ne ndax génnu sa loxo.
Téléphone bi dafa fay moo tax.
Déposé woo lu mel ni mbirum këyit.
Y a pas de problème.
Ah, juróom-ñaari papier marabu yi, juróom-ñaari sondel mooy saraxam, góor nga koy jox.
WhatsApp.
Dégg nga, depuis ëmb xol ci yow. Loo ëmb ci sa xol mu ne te waxoo ko kenn te nga ci ñaari xel. Nga ëlbatiku di ci waxtaan ak góor. Wax joo xam ne du deñ, bég am ci incha Allah.
Mooy deuxième étage.
Këyit génn sa loxo, këyit dugg. Buntu wërsëg bu yaatu am ca. Waaye toujours yàq-yàq bu jógee ci jigéen nag ko moytu ci say Dégg nga, bu jógee ci jigéen.
Studio bi nekkoon.
Waaw, mu ne nanga ko moytu ci say mbir. Mu taxawalit ba tey bopp bi ubbu na nag.
D'accord, y a
Waaw, mu ne sa bopp ubbu na lool. Waaye toogaayu place.
Ok, y a pas de problème.
Toogaayu donkaas si ji jotaayu teraanga taxaw na ci yow. Mu ne waaye cat danga ko bari la lool. Waaw, bari nga cat nag. Waaw, mu ne day nëbb say mbir. Mu ne pour yaakaar bi bañ a tas ci li nga xam ne moo ub sa bopp.
Man sama téléphone dafa.
Nee na ganaaru petaaw nga baax na ca. Ganaaru petaaw.
Loolu la dama lay expliquer li nga doon wax sànq.
Mooy bu am tomb bu ñuul ak tomb bu weex.
Merci.
Mu ne nga génnee ko nga sarax ko jigéen ci say mbir. Nee na su ko defee dina baax.
Le numéro.
Mu ne yow ci sa bopp lan ngay jàmbat ci wàllu yaram bi? Gannaaw gi mooy metti. Guro bu xonq coy. Gëmmal raay ko ci mu wàcc. Nga génn ba ci biti nga gëmm nga sànni ko. Nga ne jàngoro na topp mbedd. Jigéen ju tuuti ju xees yi xam nga ko. Waaw, te taxawal lu mel ni wor yi ci yow. Dinga ko gis, def ci attention. Waaw, mu def kàddu téléphone yaa jigéen ju mag. Wax joo xam ne du deñ. Nee na mbég am ci incha Allah. Mu ne waaye li ngay jàmbat ci wàllu yaram bi, guro googu mooy saraxam. Te nga fanaanoo mu ne sa yére bu weex. Nee na ba bët set nga saraxe ko, dégg nga? Jërëjëf.
Waaw, kon ñu daal di def rek benn pause bu ndaw. Bu ñu defee pause bu ndaw léegi rek ñu ñëwaat ma xam Maman Ñaaña parce que dafa am leen lu mu war a defi ci ay ca waa.